Fallou.
Jërëjëf, merci, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ana Xadafi? Xadafi ñoo joor wala Xadafi libi? Caatu Bango. Caatu Bango.
Lamine, ñoo ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di ñaanal sama papa, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle, ak sama yaay. Waaw, di sant sama mag bu baax, wër na Sëñ Touba, di ko wax kii Abdou Sène doo dossier, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a féetee xale, wër na Sëñ Touba.
Zubila ina saytu.
Tàmper nga su ma la jaaw nga xam.
Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi woo sama ñaari waajur, di sant waa Ngor yëpp, di leen woo ci combat bi, di woo fi ma dëkk, maa ngi nuyu fi ma dëkk yëpp baari, maa ngi leen di woo ci combat bi, di woo ko waa Ngor yëpp, bàyyiwuma kenn. Combat bi combat waa Ngor la, waa garage yéena moom combat bi. Kii du ci dara, barke Seydina Mohamed, bu ma ko jàppee moo xam ne du ci dara, lii la ci ama moo tax mooy loolu quoi. Xam nga ñun moom mu ne wuñu ay wax, barke Seydina Mohamed.
Foo dëkk yow?
Man maa ngi dëkk Baar Ngor.
Bawol Bawol.
Siin siin la, waaw.
Bawol Bawol, siin siin, waaw.
Siin siin, siin siin la, waaw, siin laa dëkk, région Fatick, waaw.
Nga ne moom li muy def nii rek la.
Lii la ci ama, man mu ne wuma lii. Lii daa mënut a ñàkk rek, mais kon duma fi ñëw, barke Seydina Mohamed. Mais ba jour ba moom dina xam ne moom du ci dara quoi, mooy loolu.
Abdou Sène, yow laay waxal, tapet nga, yaa sa bëtu tapet yi. Booba léegi yaa ngi toog fii di tiit di sawi, bi mooy sa troisième sawi. Booy di la wax leen, barke Serigne Touba Mbacke, maa la mën, maa la bët doole. Billaay wallaay talaay, man ba bangolee dañ may yaakaar bangolee war na Serigne Touba Mbacke. Bi mooy sama premier combat laa te xoolal sama empreinte dama koy marqué si yow. Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la. Man mosuma bëri ki une minute combat kii mbapat 22 secondes laa la may, boo ñëwul ma fexeel ba duma la dumay métti sa kanamu tapet bi.
Loo yor kanam tàppe.
Ma la wax rek, lii la ci am rek. Ñun mënewuñu ay wax, man yebuma ñi ma yónni sax, barke Maam Jaara Buso, waa Ngor man yebuma leen, billaay wallaay taalaay, yebuma leen, waa garage yebuma leen. Dañ maa yónni yàkkamti ma te dañoo soxla combat bi, te bu arbitre soufflé nga xam ne kii du maag moom. Ku mën kii maa ko mën aller retour, barke Seydina Mohamed, du maag kii lii daam.
Man sama bët teguma ko fii si spécial laa war na Serigne Touba Mbacke, te dama lay daan jàll fële, war na Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay wa taalaay, yow booy defal nànk rek, yaa sa tànk yi baaxul yi. Booy yow defal nànk rek, say loxo baaxul. Combat bi dinaa la duma, dinaa la daan, barke Alxuraanul Karim, musuma war si làmb. Billaay wallaay taalaay, dinaa la duma, dinaa la daan, war na Serigne Touba. Waaw, maa ngi woo Amady, président garage bi, jàpp na si carré bu baax a baax. Waaw, di si woo président Mamadou Sy, jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Président Ibrahima Ndiaye, maa ngi woo si làmb ji bu baax a baax. Sama yaay Caba, maa ngi woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, comme noonu, ah, xel day fatu quoi, war na Sëñ Touba Mbacke. Yow doo desee laa la wax. Waaw, di ziar sama gars yi ma bàyyi si bunt bi ma fi yaa baaxulee, ah, comme noonu, comme noonu, ah.
Woote.
Maa ngi woo Ngor yëpp, Ngor, Almadi, Trao, Yoff, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo waa garage, di leen ne combat bi seen combat la, na ci ñëpp jàpp ci carré ak affaire yi yëpp. Maa ngi woo ñëpp, di nuyu ku ma àndal góora, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, day sonn ci man. Di nuyu waa Café ga, Café Mbay, maa ngi leen di nuyu, Café Ndumbe, ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu reerukaay wa ñoom taaxadi, ñoom ñëpp, man bàyyiwuma kenn daal. Di woo si toggu Ngor ci combat bi, di woo xeeru Ngor, di woo Fogolo, maa ngi woo ñëpp. Sama doom day nag dafa am combat quoi, Birigel, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla may ndam. Moom nee na sama papa la, may naa ko loolu, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax. Billaahi, di wax waa Ngor ne kii yabuma leen sax, du maaj kii bu.
Waa Bari, waa Ngoy, maa ngi woo ñëpp daal, waa Ndalaan, waa Ngooñi, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo waa Asalem, maa ngi woo waa Asalem bu baax a baax a baax, waa Bentali, waa Ñaartali, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo sama gaay nag, Sëb Ndong, combat bi sa combat la. Adama ñi, woo naa la bu baax ci combat bi. Di woo sama nijaay yi yëpp ci combat bi, ñoom Bisaan, Abdou Sarr ak ñoom Modou Faye, Baye Mbaye, maa ngi lay woo ci combat bi.
Dama lay black, doo wax ci, dama lay black.
Waxal ak kii.
Dama lay black.
Ma woo waa Baye Mbaye, maa ngi koy woo. Ibrahima Ba, sama papa, maa ngi koy woo, ak Laat, grand Laat, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Père Sissoko, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo Bara Faye, Bara Faye, Bara Faye, woo naa la. Di sant Père Ibou Diop, sama coach, ak kii Philippe, woo naa leen ñëpp bu ma woo.